Salaamaaleykum amis chers internautes de Diaspora 221, ñu amati mbégte ak contentement bu rëy toog jàkkaarloo ak yéen. Tey nag ñu ngi fi nga xam ne moom mooy Liberté 5, ñëw fi nga xam ne moom mooy kër ñoom Baxaaw. Gars yi nag nee naa leen bi ñu jëlee coupe bi ak léegi def na une semaine, nee nañ dañuy ngénte. Tey dañu ñëw xool xale yeeg xale yu góor yi, grand yeeg mag ñeeg ndaw ñi, nu ñuy ngéntee li nga xam ne moom mooy Coupe d'Afrique beeg suñu coupe bi nga xam ne ñun ñoo ko am. Dane la ñu gis ni bi ñu jëlee coupe bi Sénégal ñëpp a kontaan. Mu def une semaine, tey ngeen ne da ngeen di ngénte waat.
Dañuy ngénte waat, loolu am.
Mais nu fa demee noonu?
Ah, kontaan rek ci sóor yi, kontaan bég. Waaye suñu koñ di wàcc daal, ñu ngi nii.
Ñu mel ni lu mësuta am Sénégal, bu amee dafay am changement bu xaw a am. Ah, mu mel ni da ngeen ko jël ak mbégte, te ba léegi sax da ngeen a kontaan.
Waaw, ba léegi dañoo kontaan, moo tax gisoo ñu ngi nii di féete waat di ngénte, def na suñuy laax, añ yaa ngi ñëw ak affaire yi waa.
Kon da ngeen ko ngénte carrément.
Dañ ko ngénte carrément, fii dara du doy tey.
Bi kan ngeen ko tuddee?
Ah, coupe bi ñi Sénégal daal lañu ko tuddee, Sénégal.
Kon neex na. Salaamaaleykum yaa booy. Ah, mu mel ni yaay nee na dafa ragal ñu daal di avancer, mais ngénte li neex na ndax xale yaa ngi lekk laax. Mu mel ni li ñu waxoon dëgg la, xoolal laax baa ngi nii, laax bi. Ça va soxna si?
Ça va bien.
Tur bi naka la?
Anta.
Mu mel ni yaa ngi ci ngénte.
Maa ngi si ngénte bi moom.
Kon ngénte li am na laax, am na lépp.
Am na lépp, même añ am na.
Mais nan ngeen dundee victoire bi ak tey mu am une semaine ci tey?
Ñëpp a kontaan parce que ñun ñëpp xaaroon xamoon nañ ni Lions yi nañ gagné, dañ ko sentiroon, moo tax ñu ngi leen di féliciter ñun ñëpp, macha Allah.
Allez, merci.
Merci.
Ba tey ñoo ngi si ngénte li. Ça va sëñ bi?
Ça va soxna si, na nga def?
Tur bi naka la?
Maa ngi tudd Lamine Ba.
Lamine, tey ñu ñëw fi nga xam ne moom mooy Liberté 5, fekk fi lii. Nu fa demee noonu? Lan ngeen décidé ba xaw a defaat lii nii ci kontaan bi?
Waaw, kontaan parce que ñun amuñu lu dul Sénégal benn, ñaareel bi amuñu lu dul Liberté 5, parce que Liberté 5 mooy quartier bi nga xamante ni nii doo xàmmee mag, doo xàmmee ndaw, doo xàmmee góor, doo xàmmee jigéen, parce que fii c'est la joie de vivre en commun. Moo tax ci ay foo rek la ñu toog ne dañu war a ngéntewaat coupe bi, affaire bi ñëw naturellement, ñu def ko de façon spontanée. Gis nga maire yee ngi nii, góor, xale yu ndaw yeeg ñëpp a ngi fii. Donc amuñu lu dul Sénégal, te incha Allah nu ñu ngéntee Coupe d'Afrique bi, ñaan nañ Yàlla ngéntee noonu Coupe du monde bi, incha Allah.
Mais mu mel da ngeen def ngénte dëgg, ngénte dëgg au vrai sens du terme.
Ngénte dëgg, bu après laax yi day ñëw dal leen, bu ñu paree añ bi day ñëw dal leen, bu ñu paree boisson yi day ñëw dal leen.
Mais kan ngeen tuddee coupe bi?
Coupe bi ñu ko tuddee Pape Bouba Diop, parce que bëri na ñu ko mën a tuddee, parce que tey aussi il faut savoir que ni tey Pape Bouba Diop, il a marqué les esprits. Jules François Bocandé, il a marqué les esprits. Lamine Diack, il a marqué les esprits. Mais pourquoi Pape Bouba Diop? Parce que tey Pape Bouba Diop, ñun ñi nga xamante ni génération 90 bi lañ, marqué nañu personnellement. Tey xale yi ñu ci bëri, Pape Bouba Diop à travers écran bi lañ ko xamee. Donc tey loolu moo tax ñu rendre ko hommage pour tuddee ko tur bi. Et aussi tamit l'histoire retiendra que moom mooy premier joueur sénégalais bu dugal ci Coupe du monde. Donc tey loolu moo tax ñu ne coupe bi dañ koy tuddee Pape Bouba Diop. Waaw, te Yàlla jël jikko turandoo mi, am coupe bi, Yàlla jël jikko turandoo bi ci fit bi, ci jom bi, ci sonn bi mu sonnoon ci terrain bi. Te xale bi ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na dund ba indi ay coupe yu bëri ci réew mi, loolu lañ koy ñaanal.
Amiin waay, kontaan nañ.
Merci beaucoup.
Merci. Ça va soxna si?
Ça va bien.
Tur bi naka la?
Anna.
Anna, maa ngi la fekk yaa ngi ambiance bu neex.
Waa, coupe bi moo seetal suñu xol yi, moo tax tey ñuy ambiance.
Kon ci ngénte li ngeen nekk nii?
Ah.
Yéen a ngi ci ngénte li ba tey?
Waaw, dañ koy ngénte ba tey. Dimanche bii di ñëwaat tamit ñu defaat ko.
Ah déedéet, loolu day ëpp.
Déedéet, coupe bee ko jaral. Coupe bee ngi soog a dugg Sénégal, moo tax foog ñu ambiance.
Da ngeen di ambiance tous les jours.
Waaw, ba dimanche, chaque dimanche ñu ngénte ko.
Mais ba tey neex na, mais dafa am ñoo xam ne dañoo taxaw, yéen a ngi ngénte di daw. Tur bi naka la?
Fatou.
Mais Fatou, ni ngeen def ci ngénte li?
Waaw, dañuy ngénte, waaw. Xam nga dañ ko daan xaar bu yàgg, ñu ngi koy doog a am, faw ñu ngénte ko. Liir bu tooy xepp la, dañ koy ngénte.
Mu mel ni damaa dégg da ngeen a laax, da ngeen a ceeb, da ngeen a njogana.
Waaw, lépp lañ def, bàyyiwuñu dara. Xam nga coupe bee fort, xam nga nuñ ko tuddee.
Mais noo koy féete, nooy féete coupe bi yow? Grand, noo def?
Maa ngi nii rek.
Tur bi naka la?
El Hadj.
Mais yéen ni ngeen di ngéntee dafa neex.
Waay yow, mu ngi ni gis nga de.
Kon ba tey yéen a ngi ci ambiance.
Ii, ba tey ñu ngi ci ambiance, doyalaguñu.
Mu mel ni coupe bi dafa am lu mu changé ci esprit sénégalais yi.
Ah.
Mu mel ni coupe bi dafa am lu mu changé ci esprit sénégalais yi.
Ah waaw, changé na lu bëri moom, parce que gars yi dañ gën a regroupé wu, comme genre day boole ay nit daal. Final moo mel noonu quoi, mooy loolu.
Mais mën nga fi lu neex ba xam nga loolu.
Ah.
Fecc nga fi lu neex ba xam nga loolu.
Ah non, damay kii rek.
Bu ñu jógee foofu, dañuy ñëw ci nga xam ne moom moo géré lépp luy animation. Sëñ bi, tur bi naka la?
Waaw, ça va.
Noo leen di féetee tey ngénte li nga xam ne moom ngeen woote dimanche, ñëwaat ngeen ne da ngeen di ngénte coupe bi?
Ah, en fait gars yi, suma gars yi ñoo ma woo rek, waa ñoom Baxaaw, xam nga rek ñoom moom samay grand la. Le fait que ñu ne ma bon, Sénégal moo xewle, moo tax may di bagage yi nii rek jàpp si quoi.
Kon daal yéen a ngi ngénte.
Waaw, ñoo ngi ngénte moom.
Tey mu mel ni coupe bi dafa am lu bari lu mu changé ci esprit sénégalais yi. Lan nga xalaat ci loolu?
Waaye changé na moom, en fait changé na mentalité bi de deux tamit. Gars yi kontaan nañ tamit ko xam nga coupe moom dafa am lu muy defal si dëkk. Vu que ça fait musuñu ko jël, ñu jël ko moom, voilà quoi. Dañuy bëggee moom ba Yàlla may ñu leneen rek.
Mais kontaan nañ, merci beaucoup. Grand, yaa ngi doon ruube sànq, noo def?
Ça va bien.
Tur bi naka la?
Basirou Sakho.
Mais Basirou, nooy féetee coupe bi tey?
Ah, gis nga, am mbégte rek tey. Di ko fere, Yàlla ko yàgg am nag. Lii nii, incha Allah ñu koy jël di ko yàgg am. Bis moom bisu tey mbégte la moom, loolu koy yàgg bëgg nag.
Mu mel ni coupe bi da leen a bett, moo tax ngeen di def nii.
Ah, gis nga de, Yàlla nga yàgg am daal lii rek, mbégte bi moom.
Merci beaucoup. Mais xale yi, noo leen def? Kontaan ngeen baadu?
Waaw.
Waaw. Da ngeen di ngénte coupe bi tey?
Waaw.
Nan ngeen koy fecc? Fecc leen ma xool, fecc leen.
Wàcc leen ci suuf, wàcc leen ci suuf. Khady Diallo, wàccal, wàcc leen ci suuf, wàcc leen. Ngañ ma jaaga, jogo, wàcc leen, wàcc leen, wàcc leen. Géejawaay tey ma wayal leen.
Da ngay wax laa la wax, da ngay wax sa waxatu muy dëkk bi dara waaye.
Ay science, ay science.